Auzu billahi min alsheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyu azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokk téléspectateurs yi, nu ngi dellu si waat di waxtaan ak yéen ci xam-xamu bi nekk ci biir alxuraan, xam-xamu science nin koy xalaate nag, du xam-xamu tafsir ak bayaan ak yooyu ak yooyu. Di ko sante nag Yàlla mi nu jox tal gi ba nu mën a taxaw fii di ko waxtaan ak yéen. Di ko sante it nag sunu yonent bi nga xam ni ci moom lay defe, ci moom lay gise, ci moom lay feye. Bu loolu paasee, nu ngi wëlbatiku di ñëw di waxtaan ak yéen. Tey la àllarba 14 décembre, di sunu 22eeli émission ak ñaar. Naam, 20eeli émission ak ñett la tey, parce que 21 bi ak 22 bi, émission bi dafa jeexul woon, ma reprendre ko. Moo tax 20 émission ak ñaar la nu def, waaye tey la 22e bi, parce que benn bi ñaari émission la. Tey nag moom, comme 22 la, dafa tombeek sama tur, parce que boo jëlee Habib mu jox la 22, te Habib ci arab boo jëlee 22 mooy udud. Kon tey ci uduudulaahi yi nga xam ne Yàlla daf ko teg, ma bëgg a waxtaan ak yéen, ngeen mun pour ngeen mën ko dégg rek laay waxtaane. Yi nga xam ne dañ koy samp ba bu nuy wax ëllëg kenn du xalaat ni kii daf may wax lii, wala kii daf may gaaruwaale, wala kii dafay def lii. De gërëm nag képp koo xam ne ma ngi toog di ma seetaan, di ci boole nag daaray waa Maxtaar Sàll ca Fatick. Xam naa nu ngi toog di ma seetaan te kontaan naa ci torop ci loolu. Loolu bu paasee, nu ngi jéem it émission bii nga xam ne nu ngi koy def, nan la ñuy def ba fixé ko ba mu nekk ay livre yoo xam ne xale yi dañ koy jàng. Nu ngi koy jéem. Ya nga yaakaar na ne bu à partir de 1er janvier rek dinañu jéem a génne première brochure boo nga xam ne ci natt am na détail yoo xam ne du ma ko joxe ci émission bi te dinay nekk ci livre yooyu, muy ay opuscule yu ndaw yoo xam ne rek dinañ fexe ba ku nekk dina ko mën a am. Loolu bu paasee, nu dellu si waat ci fanut yemoon. Xam nga bii paase dama leen waxoon ni waxtaan naa ak yéen ci 20 yoon ak ñaar, jox leen information yi nga xam ni képp koo xam ni yaa ngi koy suivre war nga ma mën a dégg. Waaye dafa am fàttaliku yoo xam ne bu ñu ko fàttaliwul nit ñi toujours defe naa du leer. Fàttali yi mooy lan? Mooy dan ne Yàlla moo nekk ca kaw, nit nekk ci suuf. Bu ngeen seetloo bu baax, chaque fois ma wax Muhammad, nit laay wax. Kii nga xam ne moom la ñuy tudde Muhammad, mu nekk sunu yonent bi nga xam ne moo ñëw leeral na lu yépp. Yàlla ci alxuraan uswa la ko tudde. Uswa mooy modèle. Ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mooy modèle nag bi gën a rafet ci modèle yi, bi gën a matale ci modèle bi, ci nit, ci li mu bind, pour mu mën a ñëwaat tette nu benn par benn, indil nu yépp ba nu mën a dégg. Kooku mooy naar ba peeñoon ca Màkka. Te ba mu peeñee ci Màkka it, alxuraan daf leen ni Yàlla dafa ko wàcce ci giiram moom. Huwa allazi bahasa fil ummiyina rasulan minhum.
Pour lan? Mu jàngalaat nit ñi nooy civilisé, nan ngay nekke nit, parce que jëmmu nit rek taxul nga nekk nit. Nan ngay sete, dugg ci duus rek sangu ba set wecceek saabu taxul nga set. Waaye li mul kitaab ak mu ne leen di jàngal livre bi, livre bi it jàng ko jeexal téere yi war a rarari ba mu jeex it taxul nga dégg ko. Nu ne la yonent bi kooku nga xam ne moom la ñuy tudde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo nekkoon rolam ci kaw suuf. Kon bu nu nee nit a nekk ca kaw, Yàllaa nekk ci kaw, nit a nekk ci suuf. Nu ni la Yàlla fa mu nekk du lu nu mën a laal, du lu nu mën a jàpp. Moo tax bu fekkee ni lu nu mënula laal, tubaab bi di ko wax abstrait, arabe baa ngi koy wax mujaradun. Nga calculer ko mu jox la 247. 247 bii nga xam ne kenn mënu ko laal moo tolloog xabla tuloox, mooy avant dara feeñ. Parce que Yàlla ba mu nekkee ci moom, moom rekk bëgg nu xam ko, dafa bind. Kon avant mu bind ba mbindeef di feeñ, dama ne loolu lan la wax ni mooy fii ci kaw asamaan la nekk. Fa la ordre yépp taxawe, réalité yépp, loo xam ne mu ngi koy bind mu wàcc ci kaw suuf ak yi wàccagul ci suuf yépp a nga fi. Moo tax moo jàpp umuur, toutes les réalités. Waaye moo jàpp aussi ramzun, mooy code bi nga xam ni moom la taxañe alxuraan ba nga xam ni boo ko jàngal doo ko dégg. Loolu moo nekk ca kaw. Nu ne la fii ci suuf nit lan fi def, mooy le concret, jëmm ju nu mën a laal. Li nu mën a laal mooy concret. Buñ koy wax ci arab mën nañu wax jismun, mooy yaram, parce que sunu yaram bii la nu mën a laal. Mais kon 343 bii nu ne lu nu jàpp, mu ne uswat al uswatun. Kon xam nga bin la naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun asana, kon rasul fonction la, waaye uswa modèle bu nu mën a laal la. Kon yonent bi dafa nekkoon turandoo, nekk ba pare nuroo. Mooy turandoo bi Muhammad bi mooy nuroog moom ci jikko. Moo tax nu ne la mooy modèle bi gën a rafet ci modèle yi. Kon bu fekkee ni mooy modèle bi, nu ne la mais nit ki bu ñëwee ci kaw suuf nan lay mel? Nu koy misaal lu ngeen mën a dégg mooy nga tabax sa tabax ba pare ba yépp jeex, nu ni nag pour mu rafet dañ koy peinture. Peinture bi dañu cay jëkk a jiital laso, dañ naan laso la olof di wax la chaux, la jël rek daal di ne laso. Mais boo jëndee la chaux mu ne ay xeer la yoo xam ne da nga koy def ci biir bool bi, nga sotti ci ndox mu bax, day baxa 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 bax ba jeex seey ba daal di ni tekk. Kon la chaux vive bi nga xam ne moom la ngay jënd def ko ci pot bi, def ci ndox mu dem ba nga xam ni dafa dee, la chaux éteinte, kooku mooy yaram. Kon da ngay gis ne xiyaama mu mut fan moo jàpp la chaux éteinte, mooy li ma leen di wax. Kon da ngay gis ne leer gi, bu fekkee ni chaux bi mooy leer ga, leer gi buñ ko dowalee dowala dowala dowal dowal ba mu dikk ba ca suuf ba pay, kooku mooy jëm. Nu ne la moo jàppat lan? Nu ne la moo jàppaat mu xarabun mu xaaribun.
Lu nu tegle. Nan ngeen koy déggee? Ñépp ñu ngi dowal oto léegi. Oto pare-brise koy daw nga moo ciy def pour ngelaw li bañ la rey. Mais bu ngeen xoolee bu baax pare-brise yu jëkk yi, boo amee accident day toj, nekk ay doomu weer yu dal di tasaarewu ci tali bi. Bu ngeen xoolee léegi, bu accident amee, bu tojee it du daanu, day mel ni donc benn sagar boo xam ne dañ ko ci tegoon rek, sagar bi mooy xotteeku, waaye du tasaarew ni mu daan def bu jëkk ci kii pare-brise yu jëkk yi. Mais loolu nan la ko tubaab bi defaree? Dan la ni dafay jël ay couche yu sewa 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 sew yoo xam ne boo ko doon gis bët sax du ko mën a laal. Gisal bu tëralee benn couche nii, tëral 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 ba mu nekk, ba mu am épaisseur boo xam ne épaisseur weer nga ciy gis te fekk du weer. Nga gis ni boo tojee dafay mel ni ndàbb kol la. Juxtaposition boobu, tegale boobu moo jàppaat kon yaram. Noonu la ko Yàlla defaree, parce que dañ la ni yaram bu ku góor ki indee lu mu tuddee 23 chromosomes, ku jigéen ki indi 23 chromosomes, c'est-à-dire bu nu xasee ba tase, première fusion bi ñaar lay nekk, ñaar yooyu bu ci nekk xar mu nekk ñeent, ñeent yooyu bu ci nekk xar mu nekk juróom-ñett, juróom-ñett yooyu bu nekk xar mu nekk 16, bi ko def ba mu nekk ay milliards yi milliards, mooy sunu der bi nu nekk di wax. Nu ne la moo jàppaat la nu ne asmaaw. Xam nga Yàlla bi mu bind maam Adama daf ko teg, indi malaayika yi ni leen damay bind ku ma remplacer. Ñoom ñu kaas, looy binde ku la remplacer, ñun ñu ngi fi nekk di la jaamook yooyu. Bref, yooyu raconté woon naa ko. Mu ne leen jàngal naa ko la somme des noms. Wa alama aadama asmaaha kullaha. Donc la somme des noms, asmaa yi mu ko jàngaloon mooy yaram. Kon ci yaram la xam-xam nekk. Kon buñ la nee li nu mënula laal moo nekk ca kaw, li nu mënula, li nuy laal nekk ci suuf. Boo xoolee ni koy ya ni kii arab bi bu nee mu jaradat mu jaradun, mu jox la 247, moo ñëwee ci suuf mu nekk jismun, mu nekk 345, 43. Nga def différence bi, nga dindi ci li nu yokk ci fii pour mu nekk lii, muy 96. Or 96 man nanu bàyyi lii ni fii la Yàlla waxe kun, fii la fayakun en nekk. Nga jël fayakun nga génne ko ci kun, mu joxaat la 96. Kon Yàllaa ngi wax ak yéen. Nu ne kon luy 96? Nu ne mooy dunya. Mais dunya buñ la naan àddina bi, déedéet, xamalal la li dara nekkul, Yàlla sàdd ko, defar ko ba nga xam ni daraa ngi fi nu koy gis. Moo tax ornement lan koy kii lan koy tekkee. Mu mel ni comme dan la naan wax, wax kenn mënu ko gis, waaye boo bëggee wax ji rafet danga koy wodd sàdd ko, nu naan la wax ju rafet la wax. Kon wax ji wodd ba ak sàdd ba mooy nan la ñuy deppe ba nga xam ni ku ko dégg doo offusqué, doo saaga, doo wax wax ju ñaaw. Tur yi nga xam ni danga koy jël sax boo koy wax di nga ko rafetal ba nga xam ni lu mu ñaaw ñaaw dinañ ko mën a dégg. Loolu la diine indi, loolu la daara daan waxe. Kon da ngay gis ni wax ju ñaaw ji xew ci jamono bii ñàkk a dégg daara rekk a tax. Waaye bu fekkee ni da nga dem jàng xam-xam comme ni ko mag ñi daan jàng ci livre yi, boo génnee wax yenn ñaaw yi doo ko wax mukk ci àddina.
Bi ci des nu ne la lan 96, nu ne mooy tabia. Tabia mooy nature, mooy li nga xam ni moom lan la mooñaale. Loolu mooy tabia. Moo tax laa bu ne la ne la nature humaine mooy li Yàlla boole bind ko, mooñ ko ba nga mën a taxaw. Kenn mënula génn ci sa nature. Nu ne la moo jàpp lan? Moo jàpp wax fa un, mu jàpp, xam nga désert boo demee Mauritanie, suuf la ba Maroc bu dul ab, mais suuf si boo ko gisee dafay jaune. Dan la ne boo doon suuf su ñuul kukk, loolu la ñuy wax foofu wax fun moo jàpp 96. Kon da ngay gis ni 247 bi nga xam ni kenn mënu ko laal pour que mu wàcc ñëw ci fii nga xam ni mën nañ ko laal, 96 bii nu la ci kiwal. Dama ne buñ la ne désert noir, kon da ngay gis ni leer ga nga xam ni moo wàcc ba bu ñëwee suuf nit ki ba am nit ki nekk ku ñuul, loolu la ñuy wax koo koy 96. Nu naan la li ko lan la tubaab bi naan nu ngi ko tuddee mélanine. Fa la Yàlla roof yépp nag, dinañ ko seeta, dinañ ko waxtaanal. Kon da ngay gis ni Yàlla day wàcce ñi mu jëm ci suuf, kenn contesté wu ko. Leer gi muy wàcce yépp day départ fii ñëw fii, waaye bu ñëwee fii kuutaayam ci kaw suuf mooy nit. Nit ki daf koy jëf. Kon bu nuy raconté naan la nit ñi nii la ñu defoon, mag ñi nii la ñu defoon, alxuraan nii la wax, nga naan non, da nga wax ni Yàlla defu ko. Déedéet, Yàlla bi mu wàccee nit ci kaw suuf ba mu jeexalee ci kaw suuf ba ci suuf fii, daf ne daf ko dénk. Kon fii jëfi nit la, mooy axe horizontal, fii jëfi Yàlla la, mooy axe vertical. Kooku buñ ko déggee, parce que bu nuy dem di waxtaan ci li nga xam ne moom laa bëgg a, bu kenn naan kii kat daf ne Yàlla amul wala nit a def lii, nit a def lii. Fii lu fi am rek nit a ko fi def. Fii ci kaw suuf lu fi am rek nit a ko fi def. Waaye nit ki boo déggee ni it nit ki mooy leer ga ca kaw la Yàlla dugal, am ëmb, am lu mu ko ëmbee wàcce ko. Kon da ngay gis ni kon fii muy jóge ci kaw wàcc ci suuf, nu ne lay liggéeyu Yàlla. Fii di jóge ci càmmoñ, ndeyjoor jëm ci càmmoñ, nu naan liggéeyu nit la. Waaye liggéeyu nit mooy liggéeyu Yàlla boo xam ne dafa àbb ay instrument pour nu man ko gis. Kon da ngay gis ni li nit ñi nekk ci kaw suuf di liggéey, Yàlla nekk ci ñun. Moo taxoon ma doon wax ca émission ba la passé ni bu dul woon li mu wax ci wasamaay wa taarixi innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, ma defe ni kon àddina bi moom yàqu dina yàqu ba faaw te dootul defaru. Kon loolu buñ ko mënee dégg rek, parce que bu ma fi jógee jëf ji nit ñi def ci kaw suuf laay wax, te bu ma koy wax bëgguma nu naan nee na Yàlla moo kii ni Yàlla deful lii, Yàlla deful lii. Yàlla nekk ci nit ki. Kon bi nit ki ñekkee ci kaw suuf daf ko wàcce mu ne mu taxaw. Kon fii nit ki bi mu wàccee ci kaw suuf taxaw, nu ne la ma nga taxawee Afrique, commencé liggéey. Kiy liggéey nelawul. Kon concret bii nga xam ne moom la ñuy wax, li nu mën a laal, concret bii moo taxawaat fii, parce que bi mu ko wàccee point bii laa jël teg ko fii. Mais fii kon da ngay gis ni jaxala ma malmoosul la malmoosan mu jàppaat le concret. Boo nee concret gis bu fii ci mooy leer giy wàcc, waaye boo ko indee maintenant ci fii ci nit ki, dama ne jëf joo xam ni dañ ko bu concret lay nekk. Kon da ngay gis ni kii mooy kii Waaye dootuñu bokk dimension, parce que kii leer gu wàcc la ba transformé, kii nag ba mu transformé ba taxaw commencé liggéey la. Mu jàpp 520. Nu ne la luy 520? Mu ne mooy alfatiha. Kon ubbeeku gi nga xam ne nit ki dafa war a ubbeeku, mooy jàpp concret bii nga xam ne par exemple moom la Yàlla wàcce. Mais kon 520 bii lan la jàppaat? Nu nu junoodu mina samaa i. Gis nga soldaar yooyu nga xam ne soldaar Yàlla la, junóot buñ ko waxee rek soldaar ya nga xam ne mooy bu abstrait, bu nu mënula gis, bu nu ne la bu jóge asamaan. Nit ñi di raconté naan la ci xeexu Badar bi nu xeexee ba pare, yonent bi daf leen ni recensé leen ñi dee ci noon ya, ku ngeen dikk fekk muy nàcc wala nu jam ko, yéen a ko rey. Ku ngeen dikk fekk mu nu ñum dara yàquwul ci moom te mu dee, nga xam ni junoodu laax la. Kon junoodu boobu la ñuy wax. Kon fii la nit ki taxaw taxawaayu soldaaru Yàlla ca Afrique la woon. Mu jóge fii, donc fii ci tàngu tàngaay la, moo tax tàngaay bi, jant bi bu nee dang, der bu lii lu ñuul loolu nga xam ne moom lañ def ci der bi mooy protéger nit ku ñuul ki, moo tax mu mën a dund Afrique. Kon fii bu nu waxee fii rek, nu ngi wax Afrique, nu ngi wax tàngaay, nu ngi wax lu ñuul. Mu war a jóge kon centre terre bi vers l'équateur, jëm vers les extrémités. Bu ñëw ci extrémité yi fii, donc kon fii c'est le concret, mu dafay jëm vers l'abstrait. Kon da ngay gis mu ni dañu jëlaat kii tëral ko rek, kii dafay taxaw fii, nu tëral kii nekk fii. Kon da ngay gis ni vers les pôles abstrait fi nekk. Mais buñ la boo jëlee abstrait nga waxaat ko fii, dama ne li woon abstrait mooy mu jarada, mu jaradun fii, donc fii day nekk jarada rek, mu jox la 207. Mais 207 boobu kon mooy nit ki tëdd. Kon fii daf fi taxaw, fii daf fi tëdd di nelaw. Kon fii xam-xam lay dowee, xam-xamu jëfu nit kuy koo xam ne mu ngi conscient di liggéey. Fii xam-xamu jëfu nit kuy nelaw la, c'est-à-dire xam-xamu biir. Nga jël comme nin ko waxe woon abstrait concret, lu wëlbati ko waat. Kon abstrait bi concret bii nga xam ne moom la ñu déparé Afrique, lan lañ ci retiré ba mu nekk 207? Nu ne 313. Kon 313 bii nga xam ni boo demee ci ahlu tasawuf ji wala nit ñiy werd yëpp, lu la wax nu la werd ko 313, werd ko 313. 313 mooy li nga xam ne mooy moom la ñu dindi ci temps bi nga xamee da nga yeewu di liggéey, li nu ci dindi ba nga tëddee di nelaw, c'est-à-dire li la nelawal mooy 313. Nu ne moo jàpp la, nu ne moo jàpp xurbaye la proximité. Kon li la taxoon ngay jigéen Yàlla lanu ci dindi ci diggante ci kaw suuf entre fii nu nekkoon ci Afrique, nga xam ne da Yàlla dafa wàcce directement ci yow ba ngay dem ci extrémité bi, li nga xam ne moo la daan jigeleex leeru Yàlla ji, loolu lañ fa dindi. Kon bu ngeen toogee di critiquer quelquefois tubaab yi, ñàkk xam rekk la. Li nu def la nu, li nuy def la nu mën a def, mënuñu def leneen parce que xamuñu leneen. Li nu waroon a xam ba def ko ci ni ngeen ko xalaatee ci diine islam, mënuñu ko parce que dindi nañ ko ci ñoom. Kon.
Bu fekkee ne yow ci sa bopp yow yaa ngi koy critiquer te yow yaa ngi tëdd di nelaw, lii nga xam ne moo la jigale woon, islam indil la ko ne la fàttewuma ci dara, nan nga koy jëlewaat ba taxawaat fi nga taxawee, liggéeyal Yàlla, wëlbati ko yee leen ñoom ci ñëy ne nelaw. Loolu lan la sant, waaye sant lu la critiquer, parce que dan la ni ki ragal Yàlla ak ki ragalul Yàlla fu nu ànd, ki ragal Yàlla ay perte. Te fii nu toll, lu di jullit rek fi mu ne su yaa ngi sonn ci kaw àddina. Pourquoi? Parce que ñii àddina rek la nu gis, te yow mi nga xam ne da nga gëm Yàlla, yaa ngi gis ni ndekete àddina du nii nuy dunde rek, am na leneen. Kon nu ne la kon lan mooy 207 bii nga xam ni moo egg ca tubaab ya? Nu ne mooy alimul wakil. Alamal wakil mooy la sphère de l'abandon, c'est-à-dire bi nga xamee ni par exemple foofu ban demee dañu war a bàyyi seen bopp rek, Yàlla jëf. Moom laay wax, du génn li ma leen waxoon rek, parce que kii nga xam ni dafay tëdd, dafa taxaw di liggéey, xam li muy def, ak kii tëdd di nelaw di liggéey du nu bokk. Kon boo bàyyiwul sa bopp ak Yàlla doo dem. Moom la ñuy wax la science infuse, tubaab bi tudde ko la sapience. Fii la waroon a dowe, la science war a dow fii, dañ ko jàllawle. Nu ne la lan la jàppaat? Nu ne xàqal awal, la vérité première, dëgg gi Yàlla jëkk a wàcce, nga xam ne du soppeeku mukk. Mu ne samawaatu wa ard wa ma baynahuma, diggante bi baynahuma boobu moo jàpp xàqu digg gi yépp, ci diggante boobu la nekk. Kon da ngay gis ni diggante dëgg gi fii la nekk, fii dëgg gi fii la nekk. Fii nu ne la moo jàpp 96, fii mooy la nature nit ki. Fii nu la moo jàpp 313, mooy xurbaa, mooy ki nga xam ni par exemple dafa jigéen, li koy jigéen loo Yàlla. Nu ne la mais 207 it moo jàpp adbara, ngay dox ba ci yàgg nga dëpp, wëlbatiku won ginnaaw li ngay doon def. Kon da ngay gis ni ñii li ma wax ni ñoom la ñu waroon a def, dañ ko won ginnaaw. Fii la xam-xam infuse bi waroon a nekk, fii la bàyyi sa bopp ak Yàlla waroon a nekk, fii la dëgg gu jëkk gi waroon a nekk, du moo fa la nekk, waaye dañu wëlbatiku won ko ginnaaw. Kon da ngay gis ni lii ak lii ci seen diggante bi, nu ne la liñ fi indi mooy liy jigale Yàlla, mais mooy maqaamal amin aussi. Maqaamal amin mooy la demeure de la sécurité. Moom la nu gindi téye ko, yëpp yi dem jëm ca tubaab ba. Loolu bu nu déggee lii pla tableau bii rek ak li ma ci wax, bu nu demee ci émission bi ci des rek ak lu ma leen ci won, te ci li ma leen di won yépp du loo xam ne dama koy léeb, ci Alxuraan laa koy jëlee, di ngeen ko mën a gën a dégg. Bi ci des ma bëgg ba di leen fàttaliwaat, parce que damay wax ni fii ñàkk a xam amul. Yàlla ba muy bind maam Adama, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, loolu mooy science bi nga xam ne moom la tubaab bi yore, moom la jëmmal, muur kooku yàpp ak yax mu dox. Kon nit xam-xam buy dox la. Kon ñàkk xam amu fi. Dañ la informé wul ci li nga war a def ba xam rek, mais yow loo def xam. Moo tax yonente bi bu ko Jibril daan wax ne ki dama lay jàngal, mu ne bu dooma mano dooma jàngal, danga may fàttali. Kon lii may def it damay fàttali rek, fàttali bi nga xam ne dama koy fàttali nag, parce que fa ma jëm laa ba bañ contestation am, parce que ki nga xam ne dafa wëlbatiku war a yeewu gindi nit ñi, bu fekkee ni dafa tayel rek musiba am. Te kuy fay bor waroo mën a tayel.
Or mag ñi ba nu liggéeyee ba pare, denc nu ko fële, denc nu ko fële. Bu fekkee dañ ko denc yow ci sa dëkk, war na boo koy yëkkati it waroo tàyyel, da nga war a mën a takkaat sa ndigg, liggéey ba keroog ngay dee. Mooy li fi mag ñi defoon rek, li fi mag ñi def rek, liggéey ba rek ba sàngoo suuf. Dan la naan Sëñ Tuubaa daawul sax tëdd ci lal. Boo dikkee daf la daan wax sax doo du toog, day jonkan. Nun ko lan? Mu ni ko àddina bi gaaw na gaawaay boo xam ne toog fi sax amoo fi taam. Kon lal yu neex yeeg, ginaar yeeg, kër yu rafet yeeg yépp, ku la ko gën a rafet la rek moo la gën a sori mag ñi. Bi ci des mooy 757. Kii waxtaanoon nañ ko, dama la damay rafraîchir mémoire yi parce que fa ma jëma te xam naa ni xam naa luy sénégalais. Fii laa juddoo, màgge fi, maa ngi ci 74 ans, def naa trois quarts de siècle, benn siècle, benn quart de siècle rek ma dese ma am 100 ans. Kon fi ma juddoo, màgge fi, di sànjaapoonteeg ñoom, xam naa seen jikko. Looloo tax rek may revenir. Kon nu ni la 757 mooy jàpp la, nu ni naa suut mooy nature nit. Nit ki ni ko Yàlla mooñaale mooy 757. Waaye nu ni la ba mu koy mooñ it daf la ko tegal, def naa ci émission, daf ne asamaan ak suuf dafa taxoon ma tàqar ñi leen. Kon bu ba muy samaawaat waa fa daf ne fa fatahnaahumaa, fa fatahnaahumaa, ma teqale leen. Fatahnaahumaa boobu boo ko jëlee mu jox la 757. Kooku xam nga li amoon, li taxoon mu teqale ko, espace la fa def, espace ci diggante bi. Kon kii dafay jàpp espace 757. Muy xalaqa samaawaat wal arda wa maa baynahuma fii sittatin ayaam. Mu ne dama ko bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ci juróom benn fan. Juróom benn fan nga mu jox la sittatin ayaam, mu jox la 757. Kii temps lay wax, man la kii espace lay wax, kii temps lay wax. Kon nit ki ci boppam mooy l'espace, mooy temps. Bu nekkee espace ak temps, kon da ngay gis ni mooy lépp. Bu Yàlla ne fàttewuma ci dara, nga mën ko dégge noonu. Nu jël espace taxawal fii, jël temps taxawal fii. Nu ne espace mooy lan? Mooy les quatre points cardinaux. Kon dan la naan penku ak sowwu. Nu ne la bëj gànnaar ak saalum. Kon ñeenti xibla yi nga xam ne moo am ci àddina mooy espace bi. Moom la Yàlla taxawal bi mu ne fa fatahnaahuma, ba muy teqale asamaan ak suuf. Bi ci des mooy le temps. Nu ne jamono toujours buñ koy natt ci ñett lañ koy natte: li passé, li nga fekke ak li ñëwagul. Nu ne ñett yooyu, passé, présent, futur, lan la naan moom la ñuy màndargaale temps. Mooy jàpp moo donc sittatin ayaam fii la taxaw, fatahnaahumaa taxaw fii. Kon nga gis ni ba muy bind nit ki, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar la ko bindee. Waxtaanoon nañ ci nu ne boo jëlee juróom ñaar nga ne sab a, mu joxaat la islam. Kon da ngay gis ni islam du diine, mooy xam-xamu nit. Nit ki nga xam ni ba ko Yàlla bindee daf ni ko man ci kaw suuf yaa ma fa nekkal. Kon nan la ñuy def ñu itam ba taxaw taxawaayu li tax nu bind nu? Loolu mooy sunu moo tax nu ñëw ci kaw suuf. Kon dund, am xaalis, lekk gu neex, kër gu rafet, oto yu rafet, boo dee bala ngay am sax un mois nit ñi fàtte la. Tandis que ñi nga xam ne bu fekkoon ne dañu dellu si waatoon jamono, Nga ñëw nun la kii Sëñ Tuubaa, boo koy nuyu xëy na cati baaraam nga koy nuyoo, parce que da nga naan waaye kii lii kii la ñuy wax. Waaye ni ko poète ba waxoon rek ni ceux qui pieusement sont morts pour la patrie ont droit qu'à leur cercueil la pluie pris. Ñi nga xam ne yi dañu dund ci diine, dee ci diine, Yàlla mooy def ñépp a ñëw di sujjóot ci seen kanam. Kooku nag dan la ni boo ko bëggee de, boo bëggee mel ni ñoom, ceux qui enflamment leur exemple, ñi nga xam ne seen exemple daf leen a flammé, enflammé, et qui mourront comme ils sont morts, da ngay dund ni ñoom rek. Naxaate amu fi, tekki ci àddina amu fi, liggéey liñ fi war a liggéey, dem sa yoon a fi nekk, parce que am beeg barile beeg yépp dee dem rek la. Mu ne kon temps bii moom la ñu samp Afrique. Boo ñëwee nga ne Africa, mu jox la 402, waxtaanoon nan ko. Espace bi moom la ñu yóbbu Europe, nga ne Europe a, mu jox la 216. Kon da ngay gis ni li nu waxoon léegi, nga war a départ fii ñëw fii, projet ba mooy nga départ Afrique ñëw Europe. Kon projet global bi mooy 216 plus 402, mu jox la 618. Nu ne la luy 618? Nu ne la ba yonent bi wëlbati ba bi yonent bi ki reñaan, dañ la ne subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Lu mu ci teg, baarak na awlahu li nuuri yow. Mooy lan? Mooy dafa barkeel alentouru ñoo dëkk boobu pour man ko won ay signam moom. Kon baarak na awlahu li nuuri yow, buñ ko jëlee ci maintenant ci àddina ba mag ña ñoom nan ko natte woon, Afrique ak Europe la. Mais kon luy jàpp 618, nu ne la moo jàpp ilmul xalb wa ilmul axlu, xam-xamu xol ak xam-xamu xel, xam-xamu xol ak xam-xamu xel. Nu ne moo jàpp abdu, moo jàpp rasul. Nu ne la xam-xamu xol ab jaama koy nangu, xam-xamu xel ku nu yónni la, xel mi la nu yónni ni mu war a liggéey. Nu ni lan la ñu jàppate? Mu ne ñoo jàpp ruwul tiin, ruu ban ba nga xam ni moom la ñu binde nit ki, moo nekk fii. Ruwul jaan, xel toujours xel, jaan bii moo naxoon aadama ca biir ma ci biir ajana, moo nekk fii. Kon da ngay gis ni lii xam-xamu xol dañuy wax ni ñetti couleur yi Yàlla def ci àddina, bii di bu ñuul, bii di bu tikk, bii di bu weex. Buñ leen di classé, Senghor daana ko wax toujours, l'émotion est nègre. Émotion fu ñu ko dégg rek xol la. Kon émotion bi ilmul xalb bii nit ku ñuul la ko moom. Ilmul aql mu ne la raison est hellène. Mu ne ilmul aql mu taxaw taxawaayu nu mu tuddati raison bi muy wax. Kon da ngay gis ni nit ku ñuul ak nit ku weex lan koy wax seen liggéey wala li nu war a liggéey. Kon da ngay gis ni ki ñii fii Afrique la, fii Europe. Nu ne la mais 618 lu ñu jàpp, mu ne la moo jàpp ramzul xamar. Ramzul mooy code, xamar mooy weer wi. Kon waxtaanoon nañ ko ni la fii bu fekkee ni jant bi dafa nekk nii, suuf si nekk fii, weer wi nekk fii, kii Weer wii balancing la ci kii pour mu am équilibre, moo tax ñu naan la satellite lam la. Mais kon kii fa la yëpp di jóge, kon ci ñaar yii rek la yëpp yi demee. Kon ñaar yii nga xam ne ci la yëpp yi demee, mel la code ko ñoo war a daw ci le code, nu mu tuddati, lunaire, parce que ci guddi la nu nekk. Kon guddi gi dafay soumettre nit ku ñuul ki, soumettre nit ku weex ki, parce que ñun li nuy jooy, tubaab bee nu gën a dee fuuf, parce que xamul sax lu xew moom. Bis buñ ca eggee dinaa wax nan lañ ko laxase ak ni muy ña ñi mu ñàkke xame li xew, nin ko embobiner ba nga xam ni mu ngi liggéey di xeex lu mu sax xam lu mu xamul. Kon lii nga xam ne moom laay wax ni mooy nature nit, lii di jamono, temps bi nga xam ne Yàlla daf koy dowal ci kaw suuf, ak li nga xam ne ci fii, lii mooy kaw suuf. Kon kii ak kii daf ko boole. Nga gis ni kii ci kaw suuf, l'espace, da ngay xool ne bu da ngay toog ba ci yàgg mu taw, nga gis ni gàncax gi ki jebbi, nu toogaat benn temps mu wow, gàncax gi dee. Nu toogaat bu am na dëkk ya nga xam ne booy jige da ngay gis nu toog ba ci yàgg mu ñeenti étape, ñoom ñeenti temps la nu am. Kon nga gis ni lii ak lii dañ leen a boole muy tourner, mooy li nuy dunde ñun ci kaw suuf. Waaye kii nan la taxawee ci taxawaayu nit? Nu indiwaat ko ci mooy Muhammad. Donc mim adam dellu mim deel bi, dama la Alxuraan daf ko indi tëral ko, waaye moom li mu war a def mooy taxaw dox ci kaw suuf. Kon foo gisee nit ki tëdd rek, ma ngay noppalu wala dee na nu suul. Comme que nit a ngi ci kaw suuf nag, nu ne la ca ñaari yëpp lay la ko Yàllay defal. Bu dee bëccëg mu ngi dox, bu dee guddi mu tëdd di nelaw. Kon bu ñu jëlee nit ki, da ngay gis ni ñeenti partie la ko Yàlla def, ñeenti pàcc, muy kii di bopp bi, kii di dënn bi, kii di biir bi, kii di tànk yi. Ma leen di wax ni lii ci kàllaama arab bu jàppee Muhammad, waxtaan nañ ko fi, ma ni arab bi alphabet bi mu yore mooy yaxi bind yi, bu ci nekk dafa am ñetti dimension yoo xam ne moom lañ koy liggéeyee. Kon da ngay gis ni kon ñetti dimension ya muy koy liggéeye mooy taxaw taxawaayu temps bii nit ki taxaw, forme bi taxaw taxawaayu espace bii. Kon bu fekkee ni ñeent yii, 1, 2, 3, 4, moo jàpp espace bi, mooy miim adam dellu miim deel. Mais temps bii nga xam ne dañ ko moo ci la war a dowe, nu indi ko. Bu nu calculer kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye kii bu nee miim mu jox la 40, nga ne haa mu jox la 8, nga ne miim mu jox la 40, nga ne daal mu jox la 4, nga def somme bi muy 92. Nga jël ko ci, mais kooku dama ne la mooy yaxi wax yi nga xam ni nit ñi dañu d'accord ni nii la ñuy màndargaal ngelaw biy génn ci gémmiñu nit ki. Waaye boo dikkee ni leen kii lan la, nun la mooy miim, nga bind miim mu jox la 90, nga ne kii nag mu ne haa un mu jox la 10, nga ñëw ci miim bii nun la miimun mu jox la 90, nga jël daal bi mun la daalun mu jox la 35, nga def somme bi mu jox la 225. Kon kii mooy jëmm ji nga xam ne mën nañ ko laal, waaye ni nu koy waxe Ni muy taxawe, ruu gi ni muy dowe ci biir, moo jàpp fii ki bu xonq bi. Mu des xel mi. Nu ni la alphabet bi, bi ñu ko jëlee te mooy dundalaat, mu 20 arab ak juróom-ñett la. Mu jàppaat circuit bi nga xam ne moom la weer wi dowe. Nu samp ko, jël lettre yi teg. Nu ne la miim booba danga naan a ba ja da ha wa za ha ta ya ka la ma, muy fukkee lettre beeg ñett. Nu jël 13. Nga ni ha un, mu jox la a ba ja da ha wa za ha, mu jox la bii muy 8. Miim bi ci des di 13. Daal bii di a ba ja da, muy 4 bii. Nga def somme bi muy 38. Kon da ngay gis ni kon espace baa ngii mu mel ni mooy àddina. Kon dañu synthétiser àddina mu nekk nit. Mooy jël pôle nord ba pôle sud, jël sur l'équateur de l'est à l'ouest. Moom la ñuy mandaree Muhammad bii. Waaye Muhammad bii liy dow ci biiram, nu ne la temps bi la. Nga jël temps bi la nga xam ne moo màcc yëf yi, donc mooy ca alphabet ba nanu na mu fa taxawee, mu jàpp 38, jàpp aslu éternité, origine bi éternité. Kenn mënu ko dindi, mooy la nekk la Yàlla wàcce ba mu nekk àddina bi yépp, moom lañ synthétiser mu nekk nit ki foo yooyu kii taxaw di dox ci kaw suuf. Waaye Yàlla ni fàttewuma ci dara de. Kon nit ki fu mu yem rek moo fa yemal boppam. Bi ci des di Muhammad ba, nanu koy gisee, nu ne la kii mooy sécurité bi amana. Kon bu fekkee ni fii la dayu ba nekk, fii la départ ba nekk, waaye ci sécurité ba nga xam ni fa lay nekk, sécurité du yàqu wala dara du ko mën a laal, ca Muhammad bala. Mais puis 225 bii nag, nu ne moo jàpp lan? Nu ne non seulement moo jàpp waa seetul baaqi, mooy ndono goo xam ne du amul àpp. Ndono gu amul àpp nag dafa am benn inconvénient, parce que bi Yàlla bindee ci ñett yi mu defar ku ñuul, ku tikk, ku weex, bu ko bàyyee ci nit ku ñuul ki rekk dañ naan kon Yàlla dafa parparloo. Kon day toog ba ci ak mu dem ci ku ñuul ko, ba ci ak mu dem ci ku jaune ki, ba ci ak mu dem ci ku weex ki. Kon cycle lay nekk. Nu ni luy cycle, nu ni dawaariyatun, muy cycle lii tourné. Bu ñëwee ku nekk rek bu tombee ci yow nga yaay moome, bu delloo ci keneen kookaay moome, mu demaat ci keneen kookaay moome. Moo jàpp 225. Nu ne moo jàppaat la, nu dabatul zaman, le loquet du temps. Ku mu dal ci sa kaw yekk yaa yore loquet bi ubbi jamono. Kon bu fekkee ni yow da ngay nekk ci jamono, mu dal ci sa kaw te xamoo ko, yaa ngi yàq. Parce que dañ ni ku defarul ak yàq, parce que ku defarul, ki taxaw yëpp yi ñëw ci moom, mu war a defar, defarul, bu yàqu amee moom la. Kon nu ne lii mooy Muhammad, jàpp espace bi, jàpp temps bi. Kon nit moo képp lépp. Mais biñ koy wàcce, nu ne Afrique lañ ko wàcce. Kon bu nee awaliina rek, fu nee awaliina rek mooy ñu jëkk ña. Signe bi mooy Afrique. Bu nee aaxiriina rek, Europe la ñuy wax. Nu ni fii dappi taxaw, fii dappi tëdd.
Waaye ba nga xamee ne ubbi nañu fii mu war a dem, guddi gi ñëw, kii dafay tëdd nelaw. Kon da ngay gis ni bu déparé fii jëm fii, ma ngay envahir espace ba. Mais africain bi comme génnul dëkkam, il est soumis au temps. Moo tax bu nu tëddee di nelaw, Yàlla ci sóoratu Kaafi bi nga xam ne moom la leen dugal, daf ko ciy wax, da ko ciy raconté. Wa yaxsabuhum ayqaazan wa hum ruquudun. Mu ne boo leen gisee da ngay defe ne nu ngi yeewu te fekk nu ngi nelaw. Waa ña doon liggéey ñooy nelaw, waaye nelaw dans l'axe, ñoom jógewuñu fu nu jóge, fa nu nekkoon nu ngi fa jóge. Kon temps bi moo leen di soumettre, mais pas espace bi. Ñii boo xoolee tubaab yi ni ñuy wëree, dem ba pôle nord, dem fu nekk, di xool gàncax gi, di xool nit ñi ñuy dunde, mooy seen liggéey, parce que le refuge de l'espace fii la, le refuge du temps fii la. Kon fii doo jóge fii fa la Yàlla wàcce woon leer googu, doo ci jóge, doo fi jóge. Même booy tëdd di nelaw sax, yaa ngi tëdd di nelaw, waaye jóge doo fi jóge. Tandis que ñi génnoon Afrique dem ba sës, ñoom la liggéeyu nu xeeb àddina bi recensé waat ko, parce que ñoom li nu wàcce woon Afrique, ñii recensé nañ ko ba pare, ñii ñoo war a recensé li nga xam ne moom la moo nekk li moo des ci àddina bi te nekkul ci Afrique. Moo tax ma ni mu ni boo leen gisee da ngay defe nu ngi yeewu fekk nu ngi nelaw. Effectivement nu ngi nekk di waxante, di dem di ñëw, di jur doom, di def lu nekk. Boo waxee nu ne kii moo dof, waaye yéen ñëpp ay nelaw, kii wax ak kii nu teg nii yëpp nooy nelaw. Nee nan ma des na 5 minutes, kon damay tëb aaya bi. Bu ngeen demee ca sóoratu Kaafi di ngeen ko ci gis, mu ne Yàlla di leen dëpp. Bu leen dëppee ci côté gauche, bu toogee ba ci yàgg mu dëpp leen côté droit. Xam nga bu lii buñ koy wax, il faut que jullit bi am xam-xam, parce que tubaab yi bi ñu defee comparaison dañu gis ni ki feebar tëdd ci kaw lal, tëdd fa at wala 2 at ba nga xam ne day ko yëpp yi day commencé sem wala yax yi commencé, dan la ni même symptômes yi lay am que ñu nuy jël di leen yóbbu ci fusée yu ñuy dem ci espace bi. Boo fa defee 6 mois wala un an, boo dellusee, même symptômes yi nga xam ne moom la waaj am, moom la ki feebar tëdd ci pendant ay at ci kaw lal. Kon bu nuy wax yii yëpp du manuma ko continuer parce que nee naan ma def 5 minutes. Liir leen pa nu mu tuddati aaya bi 18 ci suraat 18. Aaya 18, 18 moo jàpp hayu, suraat 18 moo jàpp kaafi. Na ngeen ko liir, ma continuer parce que nee naan ma des na 5 minutes. Kon li ma fi wax yépp dama leen a bëgg a wax rek ni ba Yàlla wàccee Afrique la wàcce, ba nuy génne ñii dañu aw Asie, ñii duggaat ci biir Afrique toog. Kon ñaari axe yi rek am, axe vertical, axe horizontal. Dama la axe vertical bii ma leen ni Yàlla ci lay liggéeyee, axe horizontal bi ci la nit di liggéeyee. Nun la kon kii ba mu jógewul Afrique, kon da ngay gis ne temps bi moo koy soumettre rek, du bouger. Moom aaya bi wax ne la dafay nelaw, mu ngi yeewu te yeewu te da ngay defe ni kii mu ngi nelaw te ngay defe ni dafay yeewu. Tandis que kii bi nu déparé Asie dafa am point boo xam ne fa la ñu préparé mbir mi pour mu dem Europe, parce que foofu la ñu jëm ak yow, yi jëm ak yéen ci histoire bi ni mu demee ak lu tax nu mel nii ak ñële lu tax nu mel nee. Nu ne la kon bu nu jëwaatee ci ahad bii waxtaanoon nañ ko, 14 yu jëkk yi, fukk ñaar ñaar yi nga xam ne ñeenti affaire la, ban ko calculer day def 274. Nu ne nu dugalaat ci bii muy ñaari 274, mu des 37. Nu jël 9 bii def muy ku góor ki, jël 28 bii def muy ku jigéen ki. Kooku waxtaanoon nañ ci. Kon da ngay gis ni Ñoom itam dañu jël ñaari espace, fii Afrique la, fii Asie. Nu jël Afrique bàyyi fi le temps, ñooy contrôler le temps. Jël Asie de jox def l'espace, ñoom ñooy contrôler l'espace. Combien de fois en Afrique fii mag ñi des ko dañ ko contrôler woon, dañuy dem màggat bay dee ni dinaa dellu si ci sama juróomi wala juróom benn rek sët ci doomu kii bu amee ay doom yu bari. Kon ñu ngi contrôler le temps. Kon dara échappé wu fi. Te loolu laa bëgg a waxtaan ak yéen. Nan la ñuy def ba conscient que ñun ñoo yore mbàkkaa buri bi ba pare di nelaw? Kon nga gis ne ab dan la ne Asie espace bii, or Asie buñ ko waxee du dëkk zone ya rek. Dafa am Asie bu commencé ci boo génnee Afrique, nu naan Proche-Orient, après Moyen-Orient, après Extrême-Orient. Mais boo jëmee nii, c'est l'Asie occidentale. L'Asie occidentale la ñu tuddee Europe. Kon nan la ñuy déparé ñoom ci Asie orientale ba dem ci Asie occidentale? Kooku it dinañ ci ñëw. Kon nee na nu ma yëpp yi jeex na, waaye wax naa li ma waroon a wax yëpp. Nan la mag ñi defee séddalee mbir yi? Lan la ñu denc? Nan lañ ko dence? Fan lañ ko denc? Nan lañ koy indiwaate? Loolu rekk a tax ñuy def émission bi. Kon ngeen xam ni gardiennage u temps nit ku ñuul kee ko yore, gardiennage u espace nit ku weex kee ko yore. Waaye nit ku ñuul ki ba mu ko bëggee liggéeyloo, dafa jël outil yi nga xam ne mu boo ko yorewul doo mën a fixer li nga def. Benn bi di chiffre yi 1 2 3 4, bi ci des di abajada bi A B C D. Nu jox leen ko, li nu liggéey yépp fixé nañ ko. Tubaab lu mu def ba fixé na ko, def ko livre. Kon war nañu mën a taxawaat ci xam-xam bi, dekkalaat espace bi. Kon foofu la ñuy wëlbatiku mën a yem ak yéen, di leen wax nag ni dugg nañu ci sujet bi nag. Waaye dugg ci sujet bi dama bañ nuy wax nga naan waxuma li 10 émission ak ñaar 23 émission la ñu def, fàtteeguma ci dara. Te bu nuy dem, képp koo xam ne da nga dama wax loo xam déggoo ko, wëlbatikul duggaat ci émission yi rek, dina leer ci sa kanam. Foofu laa yem ak yéen ba beneen yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.